Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di dellu di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di beesalaat sunu njaal ci Baye Cheikh Tidiane Seck, xalifa généralu Thiénaba, doon sunu waajur, doon sunu xarit, doon sunu sëriñ. Ñëw koy jaal Sénégal, waaye di ko jaal njabootu maam Ahmadou Ndak, waaye di ko jaal Baye Abdourahim Seck mi nga xam ni mooy rakkam, mu wuutu ko ci jal bi, di ñaan Yàlla, Yàlla wéral ko te sàmm ko te lewetal mbootoom. Di ko jaal waa Thiénaba gépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, waaye di ko jaal Sénégal, ndax Baye Cheikh du woon Baye Seexum Thiénaba, Baye Seexum Sénégal la woon, waaye Baye Seexum àddina si la woon. Ndax fii ba Europe am lente na ak ñoom, waaye mu ngi doon jàppante ak ñoom, doon leen liggéeyal, waaye doon leen dimbali. Di ko jaal nag gouvernement Sénégal, ki ci jiitu di président Macky Sall ak gouvernement bi yépp, di ko jaar góor, di ko jaar jigéen. Di santaat Yàlla bu baax ci bi nga xamee ni àdduna sépp mën na noo seede ni Baye Cheikh mooy Baye Seexum alxuraan, te àdduna kenn mënu cee nekk di dund te dundewoo islaam. Ginnaaw nag ñun mooy sunu kilifa, moo doon sunu wéeruwaay, waaye liñ ko askanale moom la jullit yi soxla ba mu soob sunu borom mu jël ko. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, yal na ko malaakam yërmande gàttandu, waaye na ko Yàlla boole ko ak Seydina Mohamed ak maam ja maam Ahmadou Ndak ak waajuram ba maam Ibra Penda ak maam Talla Seck ak Baye Madické. Ñi ngi sant Yàlla nag, di sant njabootam ci dal gi nga xam ne moom lañu am, ndax sa waajur génn àdduna nga ànd ak sa sago, ànd ak sa dal, ñu bari mënuñu ko, waaye dal gi nu gis ci ñoom, yal na Yàlla jàppale leen, waaye yal na continuer, waaye yal na Yàlla sàmm leen. Di ko jaalit porte parole Baye Diop Seck mi nga xam ne moo doon porte parole xalifa bi te nekkan ci wetam, taxaw taxawaay bu mat sëkk. Kon moom itam ñu ngi ko koy jaal, di ko jaal waa Thiénaba gépp. Waaye nag may wëlbatiku di ko jaal conseil municipal u Thiénaba, ndax département Thiès gii Baye Cheikh moo fi nekkan xalifa général, kon moo bootoon ñëpp. Kon maire yëpp ñi nga ànd di ko jaal maire département bi. Xam naa sax su ma juumul, bu nu amul benn ngànt, ñoom ñëpp woo nan ma pour jàpp bis pour dikk jaal si ko. Incha rabbi bis boobu buñ ko confirmé dinaa fexe ba nga yëg ko. Bu ko defee ñu xam ni Baye Cheikh du woon Baye Seexum Thiénaba rek, Baye Seexum ñëpp la woon. Di delluwaat di ko jaalaat Baye Abdourahim comme ni ma ko waxee, nga xam ni wax naa ko démb, ma ne bu fekkee ni woon xalifa général day am duubal, kon ma ne xam ma moom duubal xalifa général la, ndax ku nekk xam na ni moo doon xalifa maam góor gu mag. Wëlbatikuwaat mu nekkaat xalifa maam Ahmadou Ndak, nga xam ne njaboot gépp moo leen boot tey. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal wér ak gudd fan, waaye di ko ñaanal njaboot gi, yaakaar bi ñu am ci moom Yàlla bu mu tas. Fépp foo xam ni magam yóbbu woon na fa Thiénaba ak lu mu fi man di def, ñu ngi ñaan Baye Abdourahim def lu ko ëpp. Képp fu mas a toogit yàgg boo fi yàgg, yal na Baye Abdourahim yàgg yàgg bu ko ëpp. Ndax kenn kum ci man di doon, muy xalifa général, muy njaboot, muy baay, kenn ku ne boo sañan ka lay doon moo lay gën a yàgg, moo lay ëpp lu mu def. Kon loolu yal na ko Yàlla dogal ci Baye Abdourahim, yal na ko Yàlla sàmm.
Foofu moom laa bëgg na mujjee, ndax boo déggee cant gi ma sant président, di nga xam ni am na lu mu jëf ba tax ma sant ko, parce que néew na benn xalifa général génn wala kilifa génn àdduna, délégation bi ñëw Thiénaba nga gis ko fa. Lu day di juróom benn ministre àndandoo fekk fi Ndeye Marème Badiane ñuy juróom-ñaar. Kon xam nga ni président Macky Sall fonk na Thiénaba, waaye wane na ni Baye Cheikh xaritam la woon, parce que ñi ngi may wax rek am na yenn message yu mu envoyé di ci wax ay jikkoom, di ko ci tagg ci kilifa gu day ni kilifa président Macky Sall. Xam nga ni ku muy wax ci loolu ci yow am na fu mu la teg. Kon moom itam ñu ngi ko koy jaal, di ko jaal Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ni mooy président au conseil collectivité territorial, te Yàlla dogal ma bokk ci. Kon moom itam mu ñëw fi njaal njaal mu rafet, moom itam ñu ngi ko koy jaal, di ko jaal waa assemblée, ndax ñoom itam ñëw nañ fi, ñoom itam njaal njaal mu am solo. Mënan nañ rek président yeble na, kon dañuy bootu ci ginnaawam, waaye defuñu ko. Kenn ku nekk ak la la président dénk nga ciy liggéey liggéey bu rafet, wane nga ni dëj bi dëju président la, ba nu jël seeni matukaay ñoom ñëpp ñëw njaal njaal mu rafet. Ñoom itam ñu ngi leen koy jaal, di leen delloo am njaal, waaye di leen sant, di leen gërëm en tant que maire de la commune de Thiénaba, waaye en tant que haut conseil collectivité territorial. Kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di delloo njaal. Mais yemuñu ci, képp koo xam ni député nga wala maire nga wala haut conseil nga, jël nga sa téléphone woo ma ni ma njaal mi yow yaa ko moom. Te noonu ñu ko waxee noonu la amee, ndax bu fekkan maire gi rek la, kon mën naa am ñu yem ci njaalum président. Bu fekkan haut conseil bi rek la, mën na yem ci njaalum Aminata Mbengue Ndiaye. Mais damay maire ba pare booleeg di doom ci kër gi, di jarbaat ci kër gi, mais di taalube ci kër gi. Loolu moo tax ñu xam loolu, moo tax ñu wëlbati ko delloo ma njukkal foofu. Kon ñoom itam maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di jaal ñoom itam, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla fay leen yiw. Kon daal yooyu kàddu daal laa naa ko ci teg, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Aussi nag di sant sous-préfet. Sous-préfet ku am taxawaay la. Di sant kilifaam préfet département, mais di sant gouverneur de la région. Seen taxawaay rafet na, am nañ ci taxawaay bu mat sëkk, am nañ ci itte, waaye am nañ ci ak yëg. Bi nu koy rob ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Ci suba sa ñu dellusiwaat ànd ak bon Abdoulaye Dione. Kon ñoom itam maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant gendarmerie, di sant waa sapeur pompier, di sant waa Croix-Rouge. Ñëpp maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, ndax lépp loo xam ne ci bis bi aju na ci ndox, sapeur pompier ñoo ma jox camion ñuy duy ay citerne di ko indi. Loolu nag lu am solo la. Kon buñ ma yëgul woon, mbaa yëgunu Thiénaba, mbaa fonk nu Baye Cheikh mi nga xam moo génn àdduna, kon loolu mën naa bañ a am. Kon daal maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, waaye di wëlbatikuwaat di jaalaat biir Thiénaba, di leen wax ne ñun ñëpp nan takku, boole xol yi, ànd nekk benn, ndax lii ku mu waarul dara deetu la waar, te àddina lu mu yàgg-yàgg day jeex. Kon nag jamono bi nga fi nekkee, defal li nga xam ne mooy lu rafet, ba bu ëllëgee nettali bi mën a rafet. Ndax Baye Cheikh kat liñ ko nettalil, ku sañan ku génn àdduna ku ne ñu nettali la. Kon nag ñun ñu fi bàyyi, nan rafetal, nan àndandoo, nan bokk ndey, nan bokk baay, ñun ñëpp ñu def benn dank, defar lépp jag. Lii daal laa noonu naa ko ci dolli, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yéen ñi nga xam ni yéenay, mën nañ koo tudde journaliste, mën nañ koo tudde taalube, mën nañ koo tudde doom, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci liggéey bi ngeen di liggéey Thiénaba. Liggéey bi rafet na, sell na. Kon sëñ Alpha Sarr, yal na Yàlla sàmm la, waaye yal na Yàlla jàppale la. Xalaat naa ni day waxuma la Thiénaba, mais li ngay liggéey ci askan wi, ci àddina si, bu nu ko xamee ñëpp dina la jàppale. Kon Alpha, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm ak ñi ngi koy àndal. Xam naa njàmme tey Yàlla dogal mënul ñëw, waaye moom itam ñu ngi ko koy jaal, ndax ku sawar la ci liggéey bi, waaye ku jege woon Baye Cheikh la, waaye ku ko jàppale woon la. Kon njàmme moom itam ñu ngi koy jaal, di ko jaal mbooleem ku nekk Thiénaba, di ko jaal famille Maam Ahmadou Ndak bépp, Mu maam Ahmadu Ndaak suñu ko waxee nag, ñi maam góor gu mag jaboote ñu ngi ci biir, ñi maam Ibra Penda jaboote ñu ngi ci biir, ñi maam Madikke jaboote ñu ngi ci biir. Ñett ñooñu ñoo fi nekk ak seeni njaboot yi nga xam ñoo leen ëmb ci biir Thiénaba. Kon daal li ma mën a wax mooy maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi koy jaalit sama bopp, ndax kenn ñàkkul, man maa ñàkk. Ndax commune Thiénaba, bu fekkee ni dafa am xalifa général bu fi nekk, même bu dëkkul woon biir Thiénaba, ci sama biir njaboot la bokk. Li may nekk nekk njaboot ñu yilif ma, kon ci googu fànn ci wàllu état, kon maa fi kilifa. Kon su kilifa ku day noonu génnee àdduna, kenn ñàkkul, man maa ñàkk. Waaye nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla na ko malaakam yërmande teeru, waaye yàlla na ko àllaaxaram dàqal àddinaam, waaye yàlla na Yàlla tas ci barkeem. En tout cas daal maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.